محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني ليس يسلب. حمدت رب الله وهو المطلب، وكونه للدخل والجلب. مصليا على بشير يهب لي المنى وبعداي يسلب. محمد من في هداه أرهب، وفي امتدائه أتاني رهب.
Lal bii ngeen jàkkaarlool, jëmm ju ñuy wax Sëriñ Cheikh Fatak Diop moo ko liggéeyaloon Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul ci Njaareem, ginnaaw bi mu si amee ndigalu ko tedd kooku. Moom Sëriñ Cheikh Fatak Diop bokkoon ci ndaw yi nekkoon ci kër Sëriñ Touba ci Njaareem. Bi sëriñ bi di ñibbi ci Touba, fekkoon mu am lu toll ci 22 at. Bés la ko sëriñ bi woolu ne ko: "Ndax Cheikh, mokkal nga métier menuisier?" Fi saase mu ànd ak pas-pas bu dëgër, daldi koy tontu waaw. Mu mel ni nag bés boobu lañ ko sol métier moomu, muy baatin bu jéggi dayoo. Foofu la amee ndigalu sëriñ bi ci liggéey lal bi. Mu motale ko nag ci anam yu sell, jébbal ko Sëriñ Touba foofu ci Njaareem. Foofu sëriñ bi bëgg ci lool, jël lal bi di ci teg xasaayit gu sell googu ñu tudde Fulkul Mashxul. Moom sëñ Cheikh Fatak Diop nag nit ku baax ku sell la woon. Moom ak waajuru sëñ Mourtala Mbàkke Xaadimu Rasuul ñoo bokk benn ndey ak benn baay. Jamono ji nga xamante ne nag sëñ Cheikh Fatak Diop mi ngi liggéey lal bi ci ndigalu sëñ Touba, jumtuwaayu lawbe yett la doon jëfandikoo, ndax booba jumtuwaayu menuisier yi xew yaatuwul ci biir Njaareem. Lal boobu nag wax nañ ne ci 1977, ci lu ñu nangoo ci kenn ci njobootam, Sëriñ Touba Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke wooluwaatoon na Sëriñ Cheikh Fatak Diop ngir mu yeesal lal boobu, gannaaw bi mu ko andee ci biir daaray kaamil. Ci la delluwaat ci fam ko defare woon ci Njaareem, daal di koy yeesalaat ba mu bees tàq, daal di koy jébbalaat sëñ Abdou Lahad. Ba tey lal baa ngi ci biir fi ñuy wax daaray kaamil, di bibliothèque Cheikhul Khadim. Ñu gis nag ne ku tedd ki di Sëriñ Touba Xaadimu Rasul, ndaw yi nga xam ne ñoo daan bàyyikoo ci daara ji te daan nekk foofu ci wetam, bëri na ci ñoo xam ne daan leen tàggat ci wàllu ay métier yu wuute, bokk ci Sëriñ Cheikh Fatak Diop mi nga xam ne métier cordonnier, muy ëw ay téere ak yu ni mel, daan na ko def tamit. Moom Sëriñ Cheikh Fatak Diop moomu sax, Sëriñ Moussa Ka mi ngi wax ne ci yenn ci ay poésie yi nga xam ne daan na ko bind, musul wàcce ab laxasaayam ba ni fi sëriñ bi bàyyeekoo ñibbisi ci Touba. Ñuy ñaan Yàlla dolli ko yërmande te taas ñu ci barkeem.
بما يفوق ظنهم قد يجري.